Yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, bi mu koy def, tawxiid la fees dell, ndax Yàlla moo ko sant, mu ne dina def. Lan la ko sant? Rendil sa doom. Mu ñëw wax ko doom ji, doom ji nangu. Kon ñuy wéetal Borom bi subhaanahu wa taala ci loolu ba Yàlla weccee doom ji ak benn kuuy bu rëy. Beneen bi, boo xoolee mboolemu acte yi ñuy def ci aj bi, te aj bi tey mooy lu ñu tuddee yawmul hajjil akbar, mooy bés bi nga xamante ne moom mooy bésu Tabaski, lépp ci wéetal Yàlla la. Labbayka allahumma labbayka ba muy jeexee, taxaw bi ñuy taxaw Araf ak lépp wéetal Yàlla la. Comme kon nag dafa nekkoon yoon ñu insister ci li nga xamante ne moom mooy tawxiid boobu, te julli ñi war cee bàyyi xel nag, yar seen bopp ba loo xam ne dafa nar a gàkkal tawxiid ñu moytu ko ci bokkaale Yàlla. Bëri na ay façon nag ci wàllu njibar ak leneen loo xam ne fees na dell ci suñu réew mi, ñu war kaa mën a moytu. Donc loolu mooy tomb bi gën a fës ci li nga xamante ne moom mooy xutba bi. Ba pare nag ñu laal nag li nga xamante ne moom mooy lenn ci sookul société bi, lu mel ni jeunes yi nga xam ne l'islam bi muy wootee ñoom ñoo ko dooleel. Kon l'islam soxla na leen, kon ñoom nañuy gëstu li nga xamante ne moom mooy l'islam, xam ne li leen fi indi mooy jaamu Yàlla. Naka noonu it jigéen nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala bokk na ci rôle bi gën a rëy bi jigéen war a def, moom mooy yar bi nga xamante ne moom la ñu war a yar xale yi. Kon ñetti tomb yooyu ak yeneen moo gën a fës ci li nga xamante ne moom mooy suñu xutba.
Ban commentaire nga am ci comportement yi gis ci élèves yi, surtout comme ñu Temple du Savoir, ñuy xotti cahier di sànni?
Loolu c'est à l'image de la société. Bu ñu waxee élèves yi rek dañu leen tooñ, ndax élèves yi daa am fu ñu jógee. Yar bi moom moo manqué. Yar bi nag bu ñu ko tàmbali woon ci kër yi, ci mbedd mi, ci école yi, yaakaar naa élèves yi du ñu am li nga xamante ne moom mooy comportement yu mel noonu. Moo tax nag loolu responsabilité ñëpp la, tàmbale ko ci état, gouvernement, ci ñëpp, ci parents yi, ñëpp ñu war a dellu. Képp koo xam ne rôle bi nga xamante ne war nga ko def, nga dellu ci. Ñun bi ñuy nekk xale, ñu doon fàttali ay émission yoo xam ne daana am ci rajo yi, yoo xam ne daana yar nit ñi, émission yoo xam ne daanañ ci waxtaan ak baykat yi, émission yoo xam ne daanañ ci waxtaan ak sàmm yi. Loolu amatul léegi. Loolu fecc ak woy rek daanaka moom moo am ci télé yeeg yooyu. Donc nit ñi, adduna bi nu muy doxee, faw ñu ànd ak adduna bi. Bu fekkente ne yaruñu leen, kon yar bi moom la ñu war a delloo ci li nga xamante ne moom la ñu.
Imam, gis nañ ne ñu ngi ci mbas, mosquée yu bari ubbi wuñ ko ngir julli. Am na ñu am depuis ba mu tàmbalee ba léegi dañu tëj seeni mosquée. Tey bu ñu tollee foofu ci jamono, lan moo war a nekk taxawaayu jullit yi?
Li war a nekk taxawaay jullit bu mbas amee mooy ni koy lislaam jàngale en tant que jullit. Loolu waxoon nañ ko bi mbas mi tàmbalee, waxoon nañ ko sax bi fi Ebola di am ci jamono am, ne mbas bu amee fenn, comme ni ngeen ko gisee, ñenn ñi da koy def, te pourtant ñenn ñi dañ koy décrier naan ay jamono lu yàgg la. Mooy ne mbas bu amee fenn, fi mu am ñooñu bañ a génn, fi nga xamante ne àggagu fa, ñooñu bañ a ñëw fi mu am. Yaakaar naa ne jamono ji muy tàmbali ci 2019 fële ca Chine, yu mel noonu, donte du ñu ay jullit, waaye buñ ko teeloon a respecté, amaana du law. Ñi mu jot ñu faj leen ñu wér, boobaa mu jeex. Loolu bokk na ci njàngale yu mel noonu. Bu demee ba am nag, li war autorités yi ak mboolemu ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee réew yi, moom mooy ñu fexe ba góorgóorlu ba jële ko fi. Jële ko fi nag, li ci jiitu mooy am confiance ci Yàlla, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu jële ko fi. Waaye nag jàpp ci sabab yi. Sabab yi nag moom mooy lépp loo xam ne lu war la pour mu jóge fi, ñu fexe ba mu jóge fi. Lu mel ni ñàkku yeeg, donte nit ñi ñu ngi ciy wax ay mbir yu bëree bëri, waaye war nañu mën a am confiance ci suñuy autorité, rawatina ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy médecins yi. Comme ñoom homologué lañ li nga xamante ne moom mooy vaccin yi, ne lu baax la, lu ñu war a def la, au moins ñu sabablu. Li si des nag ñu bàyyi ko loxo Borom bi subhaanahu wa taala. Léegi bu fekkente ne ci wàllu jàkk yi nag, loolu dama jàpp ne julli ñi dañoo tasaaroo, julli ñi dañoo tasaaroo, nekkuñu benn, te loolu lu ñu war a delloo si la. Bu fekkente ne julli ñi benn baat la ñuy waxee, ñu jël benn décision, soit ñu tëjandoo jàkk yëpp, wala ñu ubbindoo jàkk yëpp, wala ñu xool li ñuy def. Waaye anarchie bi nga xamante ne moom moo am, ñii julli, ñii ñàkk julli, dafay wane division musulman yi, te c'est regrettable.
Imam, en français.
Non, en français, vous pouvez vous contenter du sermon.
Waa TFM ak ñooñu.
Non, vous allez Non, si on peut fatigué te xam ngeen ne kii, vous allez prendre avec.
On peut résumer rek. Petit résumé. Imam, un petit résumé par rapport au xutba, au sermon. Petit résumé.
Non, non, allez voir vos collègues, vous prenez les.
Mais xutba bi rek résumé.
Non, baal leen ma rek, baal leen ma, baal leen ma, xaw naa kii, baal leen ñu rek, baal leen ñu rek, xool leen seen collègue rek, leen kii, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Oumar Sall.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Yaa ngi. Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Sénégal 7 TV. Ngeen doon suivre li nga xam ne mooy julli tabaski bi fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar ak jamaatu Ibadu Rahman, ak ki nga xam ne moo jiite julli gi di imam Omar Sall. Moom nag daal dina dafa xutbaam ci yëngu-yëngu jamono fi fu ñu toll nii, waaye itam ci li nga xam ne mooy division bi nga xam ne moom la ñu constaté ci diggante musulman yi, maanaam jullit yi, ci ñaari julli yi nga xam ne amee nañu ko. Daal dina addu également ci li nga xam ne mooy wàllu Arafa bi. Nee na nag li gën a siiw ci ñuy fësal, nee na bu Arafa amee, maanaam bu ñu tax bésu taxawaay bu taxawaayu Arafa bi, ca lendemain ba mooy nekk bésu julli bi, muy méngoog année bi ci tey ci talaata gi, 20 fan ci weeru juillet atum 2021. Ñu fàttali rek ni jamono ji julli gi dafa am ci ñaari pàcc yu mu amee ci biir jullit yi. Bu suba dina am beneen pàcc boo xam ne ñooy julli, nga xam ne ñi nga xam ne mooy commission d'observation du croissant lunaire moom moo ko daal di fësal, muy date bu 21 juillet atum 2021, muy bu suba ci àllarba gi. Li ci des ci xaaju jullit yi, ñoom ñoo ko war a taxawee muy ëllëg. Ñu fàttali également ne li nga xam ne mooy xutba bi nga xam ne moom la oustaz imam Omar Sall daal di biral tey ci, bokk na ci li nga xam ne mooy ndaw ñi ak jàdd yoon bi nga xam ne ñu ngi koy seetlu, ak lépp lu jëm ci wàllu homosexualité, lépp lu jëm ci kàddu yu amul benn teggin, waaye suñu valeur yeeg yëpp yi nga xam ne daal dañ ko teg de côté. Du ndaw ñi rek ci la moo xam ne bokk na ci également ci jigéen ñi, ci mag ñi ak ci ñëpp ñoo xam ne daal bokk nañu ci société bi, ak ni nga xam ne moom la ñu bàyyeekoo ci li nga xam ne mooy valeurs yi ñu war a défendre, mu doon si li ñu war a sukkandiku ngir maanaam dund gu tey, dund gu dal. Waaye itam wax na ci lépp lu jëm ci li nga xam ne daal mooy doxalin bi nga xam ne moom la jullit bi war a doxalee ci jamono ji nga xam ne lëbëjoo na lool, waaye itam bëri na ci ay balaa yoo xam ne daal dinay wàcc, rawatina li nga xam ne mooy feebaru coronavirus bi nga xam ne moo waral sax ci yu bëri ci ay juma yoo xam ne daal dinañu annuler li nga xam ne mooy julli gi ñu waroon a amal. Ñenn ñi daal di ñaan ñi nga xam ne ñooy julliteeg ñi nga xam ne ñoo war a julli ngir ñu amalee ko seeni biir kër. Donc loolu yëpp bokk ci li ñu wax ni dañuy moytu rek feebar bi daal di tasaaroo ci biir askan wi. Donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ fi jëlee woon tey ci jullib université tey jëm ci tabaski 2021, te imam Omar Sall daal di ko woon jiite. Dégg ngeen ko, waaye itam am na ci yeneen fànn yoo xam ne daal dinañ ko ci interpellé. Lépp dinañ ko faram fàccee ci seen site de référence sénégal7.com, ci yeneen xibaar yoo xam ne daal dinañ ko daal dina rusandi fii ci kaddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati. Ñu daal di rek yëkkati jotaay bi, daal di leen jox dig daje bu subaa fële ci Masalikul Jinaan ak fële ci Yoff Layeen, ngir rek daal di leen dundaloo li nga xam ne mooy julli gi ci beneen pàcc bi nga xam ne moom la julliti di taxawee. Ñu leen di.